Issa Touré la. Bokkoon na ci maanaam bokkoon na ci ñetti muxaddamam yi gën a ponkal. Ki ci gën a ponkal benn seex la, Demba Aw. Paptine bii moo nekkoon troisième bi. Mais Paptine, waxal gars yi lan moo tax sa daayira bi jeeg gi. Foofu laa ci yem, xam naa ne duma ci sori, foofu laa ci yem. Moustapha Fall, ah Thierno sa xarit la, mais wax ko lan moo tax yow nga jóge ci Thierno gàddu koor. Maanaam yow wax ko lan moo tax yow ñëwatoo fa, Moustapha Fall. Léegi yaa ngi dem beneen ci kër beneen kilifa boo xam ne fa nga nekk. Xam naa ko, xam turam, sama wóor la woon, sama wóllëre la woon sax laay wax, sama wóllëre la woon. Te yaa ngi fay fréquenté ba tey, yaa ngi fréquenté foofu. Li tax waxoo Thierno dëgg bi? Waxal Thierno dëgg bi moo gën. Waaw Paptine, yow sa grand frère bi mooy Idi Tine, laaj ko lan moo tax mu jóge foofu, mu jóge ci tool yi. Sa grand frère la de, laaj ko. Parce que nii maanaam dafa am ñoo xam ne ñoo ngi fa woon, mais du ay nitu caaxaan. Te bu ñu xamee ne ci caaxaan ngeen nekk, si leen ñoom si leen dem ci yéen, dem seen yoon. Ak Idi Pam, Idi Pam lan moo ko fa jëlee, la leen ko wax. Ak Diop Fall rakam, Idi Pam am na rakam bu tudd Diop Fall, moom na leen wax lan moo leen jëlee foofu ci saay-saay bi Issa Touré. Parce que yéen xam nga yéen dama yor seeni audio, yor seeni affaire, yor seeni bagage. Am yoo xam ne Alassane da ko wax, am yoo xam ne ba tey génnagul. Maanaam da ngeen di nax seen bopp rek, di nax seen taalibe yi, di leen manipuler. Mais xam ngeen ne waa ji wax ak yéen ku leen xam la. Medoune Fall, Medoune Fall, yow moom dangaa ñàkk jom. Ni nga njoolee noonu nga ñàkkee jom. Yow rakk nga ci imam Alioune Fall. Imam Alioune Fall nekk ku baax, te pourtant yow paa bi def na la ko. Dangeen koy defante sax laay wax, dangeen koy defante ak mbay sarak, mbay sarak tamit paa bi def na ko. Est-ce que loolu imam Alioune Fall mii nga xam ne ku baax la, ku sell la, moom est-ce que wax ngeen ko ko? Yéen da ngeen di fontoo nit ñi, xamu leen. Da ngeen di fontoo nit ñi, da ngeen di fontoo nit ñi. Te xamoon ngeen ne balaa ngeen di tabaski foog ma jox leen seen ndëwénal. Ahmed Sarr, Ahmed Sarr, yow moom wax dëgg yàlla amoo jom, yow ku ñàkk jom nga. Yow xam nga ba Alassane doon na la tudd ci audio yi, mais yow da nga xam ba pare, xam lépp ba pare, toog continuer ak ñoom. Yow Ahmed Sarr, xam nga ay temps booy Idrissa Sy bi nga xam ne moom la ñuy woowee Idi, da nga xam ne mooy rakku Mido ak rakku Baaba dëkk Grand Yoff. Sa baay nekk nit ku baax ak sa yaay, bugguma sax tudd seen tur parce que ñoom ay nit yu baax lan. Sa baay ci juma HLM Patte d'Oie bi fa lay wasifa ak bu Grand Yoff bi. Sa baay day wasifa suba ngoon. Pourquoi mënoo toog wax ak sa baay, wax ko dëgg bi, ngay ñàkk jom di continuer di dem? Yow Idi, Idi xale du ñàkk jom. Te yow da nga cee da maanaam mbon gi sax yow dafa ëpp. Yow moom da la koy def, nga koy def, nga koy def, mu la koy def, nga koy def. Yéen waa kër Idi, papaam ak yaayam, jël leen Idi ngeen yóbbu ko hôpital, ñu xool suufam gi. Seen doom yàqu na, man maa leen koy wax à travers samay audio nag, man maa leen koy wax ndax ngeen jóg dimbali seen doom, parce que mën ngeen ko laaj nii enquête ko rek mu daal di fen, te Idi day fen. Yaa ngi fàtte bi ngay sàcc Armignon bi ci tool yi, Ahmed Sarr bii jàpp la, yaa ngi koy fàtte. Lañu wax ci yow yëpp moo ngeeg man, te boo moytul dinaa gën a xuus ci say dossier nag yow. Beneen bi mooy Idrissa Gomis.
Waa, juste foofu benn rectification bu ndaw la rek. Du Idrissa Gomis, Issa la, Issa Gomis bi nga xam ne njaago la woon, saay-saay bi moo ko tuubaloon, après moom mu yoraloon ko tool yi, Issa Gomis.
Muy récolter récolte yu baax, waa ji nekk jàmbaar lool ci tool bi. 40 papaye yi nga xam ne moom laa doon wax sa audio Modou Cissé ba, boo nee bu dee yéen ak may suivre bu baax, yamu goroon Idi bii moo ko bayoon, Idi Gomis.
Waaw, foofu nag
mooy Idi Ndiago. Léegi laaj leen Idi li tax mu jóge fa.
Issa la, Issa Issa Ndiago. Léegi nag nit ñi nan laaj Issa Ndiago li tax mu jóge fa. Issa Ndiago la, pour rectification rek, Issa Ndiago la.
Comme yéen maanaam seen xel yi ndox newu ci. Yéen taalibe Issa Touré yi, seen xel yi ndox amu ci. Luñ leen wax rek ngeen da ñii dañ leen fay, ñii dañ leen kii, ñii danoo kii, ñii danoo ànd ak ñii, ñii ñooy xeex ñii, ñii maanaam nekk ay fenkat. Yéen elee ngeen daw génn ci li ngeen nekk, tuubal Yàlla. Moo waroon nekk seen première impression, maanaam moo waroon nekk li ngeen war a njëkk a def. Loolu waroon doon génn ci jëf yi ngeen def, tuubal Yàlla. Ngeen di fen naan ay dañ ko kii ak nii. Laaj leen Idi Ndiago lan moo ko fa jëlee. Laaj leen ko moom li tax mu baleen dem, li tax mu baleen dem. Fi nga xam ne fa laay daanelee ci liste bi, ñeneen ñi moom dama leen di teg de côté. Pape Tine tailleur bi, Pape Tine, waxal li tas sa daayira bi. Man moom yow Pape Tine danga maa yéem, mu xaddamu Issa Touré. Xalifa, yow mi ñëw ci tool bi, Xalifa, ñàkk nga jom trop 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 trop. Xalifa, yow sa kaa sax bu ma si naree dugg sax damay rus, ndax mag nga. Booy ñëw foofu da ngay sol ay yére yu tilim. Yére yu tilim sax garaawul parce que dañuy kii, mais li tax ma wax ko mooy sa déguisement la yow quoi, sol comme ay affaire mécanicien, daal di ñëw dugg. Paa bi bu amee ñaaram nga daal di génnaat ndànk, nga foog ne nit ñi xamuñu ko, ndax ni ngay ñëwee foofu la salte salte lu tilim tilim lu, te fekk ne loolu rek moo la fa indi. Dinaa ñëw sa dossier yow, dinaa ñëw sa dossier ci lu gën a yaatu. Keneen ki mooy Boole, nekk Canada, dëkk HLM Patte d'Oie, en face toolu naana. Temps yee rek ñoo ngi doon defaraat seen kër. Moom Boole moomu, Alassane bii loo moo remplacé Boole, parce que Boole moo nekkoon ci kii woon bëkk néegu paa bi. Moom nag li tax duma dugg ci dossier am, comme écarté wu na, bàyyi ma bàyyi ko noonu. Mais dama leen di junj rek ngeen xam ne xam naa leen bu baax a baax, te dinaa ñëwaat ci yeneen vidéo def ci yeneen yaatal. Saliou Ka, yow laay mujjee. Saliou Ka xaw ma daal sant bi, yow laay mujjee parce que am na lu la Alassane waxal te dinaa ko dugal.
Wallahi li ma contacté ci ay ndaw di ma wax ne dañ ko dund ak moom, xaw ma num toll. Maa ngi koy seedal Yàlla. Xale yi continuer ne moom nañ ko porter plainte, moom na leen porter plainte ñoom xale yi ci internet bi. Ma jékki-jékki bi ñu defee déclaration bi, ma yëkkati téléphone o imam Gora Fall mii def audio bii ne Serigne Aïssa Touré moo ko wax ne ko Serigne Fata Sarr. Li tax may tudd Serigne Aïssa Touré, imam Gora Fall moo wax ne Serigne Aïssa Touré moo ko wax ne Serigne Fata Sarr moo nekk ci ginnaaw xale yi di ma jiiñ góor jigéen. Moo tax may tudd Serigne Aïssa Touré, parce que am na loo xam ne bu ma ko bàyyee nit dana bàkkaaru ci man. Balaa nit kee bàkkaaru ci man, du ma xaar kenn di ma layal. Man mi jonjoo mbir mi maay waxal sama bopp. Serigne Aïssa Touré man na ma ëpp ay at, waaye ëpp ma responsabilité, gënuma doon kilifa ci réew miñ bokk de Sénégal.
Kon duma seetaan ñu jiiñ ko lu garaawee nii. Ma tàmbali di def ay jéego pour liñ ko jiiñ leer. Ma contacté imam Gora Fall, ne ko imam Gora, mu ne ma ah, ma ne ko mbir mii de ñu ngi may tudd di ma taf ci internet bi, di ma dendale ak Serigne Aïssa Touré ci lii ñu koy jiiñ. Man nag su ma sañoon ngeen dem cybercriminalité, ngeen porter plainte. Bu leen ci yem, ngeen def déclaration bu dee lii du dëgg. Imam Gora, yow li ma waxoon moom ngay dëggal, man maa la woo wax li ma wax kay, yow yaa ngi koy dëggalaat. Mu ne ma waaw baax na, may ma may ma may ma ma dem. Duma wax ak sëriñ bi ci téléphone sax, damay dem ci këram wax ak moom. Ma toog ñaari fan dégguma ko, ñetteeli fan bi ma woowaat imam Gora Fall, ne ko imam Gora, mu ne ma la bay ko, ma ne ko 2 jours a ngi nii maa ngi lay déglu te danga ne ma woon da ngay dem ci kër sëriñ bi te danga ma rappelé woowaatoo ma. Ma ne ko bu ngeen génnul def déclaration, porté wu leen plainte pour yoon leeral lii, maa ngi leen di yëgal ne sama jëflante ak yéen arrêté ne naa ko ba bu mbir mii di leeree. Xanaa kooku def nay jéego. Ñu toog tuuti, xale yi doon def déclaration ci internet bi def collectif dem porter plainte Serigne Aïssa Touré. Sama benn wëllëre kilifa ci police bi moo wax ak man, laaj ma ne ma sëñ Fata, ma ne ko mu ne ma xale yi lii may dégg ñu di la ci tudd, ndax bi Serigne Abdou di dund yëgoon nga ko? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, lu ni mel dafa xaw a sensible de, bu ëllëgee mën nañ la jiiñ ne complice nga. Ma ne ko non, man kenn mënuma jiiñ ne complice la, dañ ñoo indil information ci saa si mënuñoo réagir. Serigne Abdou it mënu ci réagir, da koy vérifier ba gën ci am yeneeni dég-dég ak yeneeni information. Kilifa googu wax ma ne ma il fallait que nga dem témoin ne fekkee woon nga mbir mi. Ma toog fii nekk Amérique jamono jooju, mu am ku ma contacté ne ma ah, dañu soxla woon pour nga ñëw ñu am luñ la laaj. Ma ne ko nekkuma Sénégal, may ma ba ma dellu si Sénégal, ma dellu si dem toog, ndax fekkee nga bi xale yi di wax Serigne Abdoul Aziz Al Amin ne seen sëriñ da doon séq ak ñoom mbiru góor jigéen? Ma ne waaw, baax na, loolu rek lañ doon vérifier. Moo dem ma ne leen waaye man maa ne woon Serigne Abdou lii nang ci gën a teey, ñu gën ko vérifier. Comme que nag mbir mi yegsi na ci seen loxo, ñun de en tant que ku bokk ci tarixatu Tijaan, buñ sañoon lii mu leer, ndax kilifa gu ni toll ñu di ko tudd ci yu ni mel bu dul dëgg, yéen yoon war ngeen ñoo dimbale pour mu leer ne du dëgg, ñun ñëpp ñu àndandoo bootu ci ginnaawam soutenir ko. Man de heure bu ma leeree ne xale yi lii ñu koy jiiñ du dëgg, maay njëkk a def déclaration wane ne maa ngi ci ginnaawam, te dinaa fexe ba xale yi ñu teg leen ci yoon. Loolu laa wax. Bi loolu amee ma toog, xale yi mbir mi yéexaat, ñu demaat ci procureur porter plainte, ñu demaat ci procureur porter plainte. Alors mbir mi di dem di dem bañ dégg ne moom dañ ko convoqué. Déedéet, am na sax lu def, dama toog mu am beneen kuréel bu taxaw ne ñoom dañoo bëgg lii ñu dégg xale yi di dox mu leer. Ñu contacter xale yi nga xam ne ñooy wax ci Serigne Aïssa lii, Contacté ma man, laaj ma, ma tontu leen, ñu contacté imam Gora Fall. Ñoom ñoo ma wax ne contacté nañ imam Gora Fall ne kuréel boobu bokk ci kër Seydi Hadji Malick dañoo bëgg a gisanteeg Serigne Aïssa pour toog ak moom, pour am ay leeral yu bàyyeekoo ci moom, waaye daf ko refusé, nanguwu leen a recevoir, nanguwu leen a recevoir. Nanguwu leen a recevoir. Ñoom it ñu informé na ma, ah yow de nit ñu ubbilee sa bunt, leeralal ñu démarche yi nga ci jot a def. Serigne Aïssa Touré nanguwu ñoo recevoir. Ma toog, kenn dégguma ma def ci déclaration, kenn dégguma ma wax ci. Ba nekk ci benn groupe WhatsApp, ñu wax wax ji dendale ñu ne man maa nekk ci mbir mi, maa nekk ci ginnaaw. Ma ne déet, lii duma bàyyi, duma noppi. Dafa am responsabilité yu xam ne bu tegoo ci sa kaw, am na loo xam ne buñ la ko jiiñee, boo ci noppee yaa ko dëggal. Balaa nit a bàkkoor ci yow, da ngay génn nga leeralal nit ñi ne lii moo ci sama position. Ah, jékki nañu jékki ñu ne police convoqué na ko. Ci information yi ma am, ñu ne ñoom dafa dem asamaan. Yooyu yëpp duma commenter, sama yoon nekku ci. Waaye dama bëgg a leeral ne nekkuma ci ginnaaw kenn ngir xeex kenn, waaye dama am njaboot, te ni ñëpp di duggee ci réseaux sociaux yi, noonu la sama njaboot di duggee ci réseaux sociaux yi. Am na loo xam ne buñ ko waxalee seen waajur, damay génn leeral ko bam leer, bañ xam ne maa ngi nii, kuy nëbbu du ko wax. Te am na ci loo xam ne dafa laaj yéen ñi ngi ko jiiñ. Waaw, mais xale yi koy jiiñaate, ñi porté plainte ñu ngi biir Sénégal. Xale yi porté plainte yépp ñu ngi biir Sénégal. Da ngeen a bëgg lu leer, da ngeen di porté waat xale yi plainte, ñu convoqué leen, yéen ngeen toog, xale yi toog, yoon leeral ko. Waaye bu loolu amul, da ngeen a jël ay nit, te ku ci ne li tax ngeen tuumaal ko dinaa ko leeral. Da ngeen a jël Cerno Ahmad Tidiane Ba bu Bambilor, lim dëkk Bambilor la, te Cerno Ahmad Tidiane Ba dafa bokk ci ñi xale yi njëkkoon a seeti bu yàgg, yëgal ko ko. Moom Serigne Aïssa mu yëg ne xale yi dem nañu wax ak Cerno Ahmad Tidiane Ba, moo tax ñu tuumaal xalif général bu Bambilor Cerno Ahmad Tidiane Ba. Waaye man ni ma bañ a talee Aïssa Touré, noonu la Cerno Ahmad Tidiane Ba bañ a talee Aïssa Touré ngir ay activité. Ñaareel bi mooy Serigne Babacar Diop Njaxeer. Serigne Babacar Diop Njaxeer dafa bëri ñu toppoon Serigne Aïssa Touré dem yeeslu ci moom topp ko. Bokk na ca ku ñuy wax Pape Sène. Pape Sène daf ko tuddee woon daara alquran, andil ko ay xale yu dul jeex ñu jël ci moom wird. Pape Sène di vérifier, di vérifier ba am ay preuve yu leer, mu soppi turu daara jam ko tuddee woon. Xale yam ko yóbbuloon yépp ñu jël ci moom wird, mu yóbbuwaat leen ci ñeneen ñu jël wird. Daayira ba mu ko taxawaloon mu ne arrêté na ko. Mu yëg ne Pape moomu ak xale yi àndoon ak moom yépp ñu ngi dem aju ji ci Serigne Babacar Diop Njaxeer. Loolu moo tax ñuy tuumaal Serigne Babacar Diop Njaxeer. Waaye Serigne Babacar Diop Njaxeer ma ngi ci mission ni ma nekkee ci sama mission. Ñetteel bi, Mouhamed Diop sang bi, xale yenn yi bàyyi Aïssa Touré ci moom lañ dem yees lu ji, moo tax ñu di ko tuumaal. Man dama bokkandoog moom lu ñuy def muy xadratul jumaat yi. Ñu yaakaar ne suñ bàyyee tuuma góor jigéen giñ ko jiiñ, jël communication bi jëmale ko ci ay nit, nit ñi danañ fàtte liñ ko jiiñ te ñu am Warteefu leeral ko, jël communication bi jëmale ko ci ay nit ñu siiw ngir ñu fàtte liñ ko jiiñ. Loolu du mooy solution bi. Te gis ngeen, billahi ladi laa ilaha illa huwa, maa ngi seedeel Yàlla ne preuve yiñ ma yónnee ma jot ko mu bàyyeekoo ci ay ndaw, Yàlla bum génn. Te dafa bokk ci ñi ko porté plainte ay bëkk néegam, koo xam ne bëkk néegam la woon daan nekk ak moom, mais bokk na ci ñi ko porté plainte. Ay jàmbur du ñoo jógee koo fële, ay nit yabal leen ne leen dem leen porté plainte Serigne Aïssa Touré. Serigne Aïssa Touré ku ko porté plainte rek taalibeem nga woon. Gis ngeen nag lii am nii yëpp ba ma àddu ci, yéen a ko yóbbee seen bopp. Su ngeen ma jëlutoon di ma taf ci internet bi di ma attaqué, damay maandu, du ma wax. Ah waaye nag déedéet, du ma noppi de. Bu ma kenn woo, bu ma kenn woo naan ma noppi, noppi wu ma, noppi wu ma, noppi wu ma de. Moom biñ ko tuumaalee waxul, wuyu jiwul yoon. Man maa ngi nii, ku yaakaar ne maa nekk ci ginnaaw xale yi, maa ngi nii, porté ma plainte, maa ngi Sénégal bi. Su ma génnee du yàgg, da ngeen may porté plainte ñu dem ci yoon, wala ngeen porté xale yi ko porté plainte, ñi ngi Sénégal. Mais réew mi fu mu jëm, dañ naan la mburu nga war a wax ci mburu mi, bàyyi mburu mi naan wax leen ci fonde. Ah déedéet, mbir mi nekkul ci témoin wala seede jëmee ci Aïssa Touré. Man li ma mën a seede ci Aïssa Touré, maa ngi koy seedeel Yàlla, dunduma ak moom lu ñaaw, gisuma ci moom lu ñaaw. Kon manuma témoin ci moom safaan, man manuma ko. Keneen ku manti doon lëm dundandoog moom lu baax la mën a seede ci moom. Waaye pourquoi du ngeen nangul xale yi jug ne ñun def nañu lii ak lii, yemuñu ci wax, ñu demaat ci yoon. Yoon yemul ci enquête leen de. Police yi dañoo jël xale yi yóbbu leen hôpital. Ay médecin xool leen ba gis ne ñii dañ leen doon tëddee. Mais alors lu ngeen bëgg nag, bàyyi débat bii ñu tuumaal ne da ngeen jël wax ji yóbbule ko ñun, ñu mel ni ñun duñ ay sénégalais, wala ñun tekkiwuñ dara, wala ñun dañoo def dara. Ah déedéet, ku jubul la ñuy def lenn li mu noppi. Man am na loo xam ne ku ne ma ko fàng ci pénc mi, dama naan fàng ci pénc mi. Wallahi boobu ba léegi ñu ngi may oo di wax ay dog yuñ may séddool, ree daf may jàpp sax. Ah mais yéen kay te ngeen def ay dog, ngeen ñaanal kiñ tuumaal lii moo gën ngeen di def ay dog di ko jëmee ci man. Te ngeen a arrêté loolu. Luy tolloog ñeenti nit woo nañ ma wax ma ko, di jël sama tur di ko yóbbu ci ay nit. Ah man de nag damaa jaaxle. Man daal lu ni mel, ku la ko tuumaal nga am njaboot, am ay taalibe, am ñu la yaakaar, bala maa dem fenn kenn dootuma gisati, dinaa ko leeral ci seen kanam bam leer, ma door a dem fu may manti dem. Mbokk yi, lii laa doon leeral, maa ngi jéggalu ci guddal gi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci réew mi.
Maa ngi lay nuyu.
Fay nañ la bu baax a baax a baax.
Koo fi Marcel bàyyi na la xel.
Waaw, loolu de am na ci réew mi.
Lii la Yàlla dogal, kenn mënu ci dara.
Jërëjëf sama muxaddam bi, sama seex bu mag bi. Yaa si ziar naa la, di ziar sama doom baay, di ziar bu baax, di ziar sama jarbaat Faama, di ziar Sénégal yëpp.
Ok, léegi nag dañuy dem ba ca portable Serigne Issa Touré.
Jërëjëf.
Ca répondant ba xool lu muy wax.
Dañuy waxtaane muy problème boo xam ni siiw na fi ci diggante jeudi ak vendredi bi passé, ci ñi nga xam ne ñoo ngi soo ko jot li nga xam ni moom mooy problème mu Serigne Issa Touré. Serigne Issa Touré mu ngi dëkk ca Kel, doon koo xam ni dafa doon tàggat ay xale, jëmale leen ci diine, waaye tamit doon koo xam ni tamit ubbi daaray alxuraan. Lii nag li tax ma ni problème bu bees la ci ñi koy soog a yëg.
Man de maa ngi koy soog a yëg.
Histoire bii ma lay bëgg a nettali, Yacine. Man bi may jot information yi takk naa ko, su ma waxuma la ci un an, 2 ans, mais takk naa. Tey su ma doon laaj dama naan leen fii toll na ci at man ma xam histoire bi. Waaw, mais dafa gën a siiw.
Lan moo dafa am suite kon.
Waaw. Lan moo gën a lan moo tax Mu jeex ba si àgg feeñandoo nii. Ñu biral ko mooy dafa am ay taalibeem wala ñu mu doon yar ñoo xam ni kat dañ daan wax ni moom Serigne Issa Touré da leen daan sàkku.
Oh, sama xol bi metti na.
Da leen daan sàkku, daan leen tëddee, ngeen baal ma ci kàddu yi bu dee dafa dëgër. Yooyu nag mu dem a dem, lii nag histoire bi 2012 2013 la woon. Xale yooyu bi ñu màggee dañoo dem a dem a dem ba mbir moomu lang ci ñoom, am sax ñoo xam ni def na leen feebar. Xale yooyu di gisante seeni biir, di waxante seeni biir. Kenn rek ma nettali la ci moom, dafa bi ko yaayam a ko fa andi. Nee na bi ko yaayam andee pour mu jàng fa alxuraan, mu laaj ko ndax ji day jàng alxuraan, ci wàllu ñaan la woon. Mu xamal ko ni ko kat na ñëw jàng alxuraan ci daara ji. Lam ko xamal moom mooy après ci résumé rek, moo lam ko xamal mooy bi mu dañu ko dinaa yëkkati sa daraja ci njàng, foo nekk nga raw fa, waaye dinaa yëkkati si sa njàng, sa martaba ci nga wër àdduna. Waaye bés ma lii ma lay xamal nag, maanaam secret bii ma lay defal, bu génnee fii ci néeg bi dinaa la yàq yàq sa xeet.
Bés ma.
Ci kàddu ki nettali ci bés boobu, nee na ci lu koy bés di bés bés ba ci ndigg li, nee na ci la ko wax ko yam koy wax ba mujj sax mu sàqu ko. Xale bi ne damay daw di daw, mujj mu di ma woo ba boole maa sama yaay ni ma mujj sax mu ni dafa miinul xale yi, bàyyi la su ma day dem xadara Dakar di ko yóbbaale. Nee na mu mujj mu mel ni jabaram ci kàddu ki nettali. Ñeneeni xale nettali nañu ci xale yooyu nag bi ñu màggee ba trouvé wu ba xamante ni mu xamante woon nañu, waaye bi ñu ràññee boobu xale yi ci nañu dajaloo def benn plainte collectif ci brigade de mœurs, waaye ca police parcelle.
Collectif, oui.
Lu tax parcelle? Mooy base Serigne Issa Touré, ndem kenn la dëkk. Loolu nag bi mu amee, ñu jël convocation jox ko ko pour mu wuy si vendredi bii waroon a jàll. Si la Serigne Issa Touré message mu bàyyi wala mu bind message wala mu wax ni leen yéeg naa kaw asamaan, te ku yéeg kaw asamaan mooy riñaani naa. Ñu ci bari nag ci ay taalibeem nee nañu boobu lañ ko gëj a gis, yéeg na kaw asamaan ci kàddu yi.
Lan mooy yëg na ko asamaan?
Dinaa ci ñëw.
Loolu la tàggoo.
Loola tàggoo. Maanaam ni moom dem na yoonam.
Je vais aussi.
Jeudi nag, vendredi, samedi, dimanche ba tey jii may wax ak yow, kenn gisul Serigne Issa Touré ci ñu bari bokk. Man démb maa ngi jokkoo ku naan Sidi Ahmed Diagne, bokk ci cellule de communication, dugal naa ko émission bii di Kawtef. Ma laaj ko ana sëriñ bi, mu ni sëriñ bi kenn xamul fu mu dem. Léegi nag bi affaire bii amee, ana Issa Touré, kenn gisu ko. Waaye bari na ci ay taalibeem yoo xam ni ñoo ngi génn di wax moo ñoom lim leen defal.
Dëgg la.
Yaa ngi koy gis ci vidéo Ba dañoo sax taalibe boo xam ni génnoo pour wax sa digganteeg Serigne Issa Touré, dañuy jàpp ni sax ni yow bokk da ngaa wor sëriñ bi.
Maa ngi koy gis, waaw.
Mais foofu am na ñoo xam ni sax dañoo weddi li xale yi wax. Démb ki ma dugal dafa wax ni est-ce que xaalis nekkul ci ginnaaw. Mais 2013 2014 ba léegi histoire bi ñi ko xam te du buleet.
Attends, li 2014 ba tey la.
Xale yi Waaw, histoire bi.
Boobu ay xale lañ.
Ay xale lañ.
Mais bi ñu màggee lañ décidé dem ci yoon.
Te bi ñu màggee, ça fait presque Waaw.
Jàpp nañ ni seen àdduna yàqu na rek. Xale yooyu.
Ça fait plus de un an xale yi ñoo ngi wax ci réseaux sociaux yi, ñoo ngi def ay live, ñoo ngi woo ñu mel ni ñun di wax ak ñun, di alerter. Mais réew mi nag Réew mi dafa naqaree waxee.
11 ans après.
Ay grand lañ léegi.
Non, ay waaw, boo gisee am na loo xam ne kenn du ko baale.
Seen àdduna yàqu.
Dëgg la.
Bu dee def am na.
Dee am na.
Mooy ndax dalaa yóbbu ci góor jigéen.
Tamit.
Question la.
Dëgg la.
Non mais 99%.
Ndax dalaa feebarloo ba doo mën a téye sa bopp.
Dëgg la.
Fu ñu la fekk ngay kuusu.
C'est vrai.
Question la. Ndax téewulaa am njaboot. Bu la téewuta am njaboot tamit.
Psychologique.
Est-ce que amula feebar boo xam ni moo la topp ba léegi? Bu dee am na, mais du ni buleet. Ñu bari nag weddi nañ ko, waaye dama lay andil yenn saa yi sax am ñu yëkkati martamaam yóbbu ko ci daraja yi. Am ñoo xam ne sax dañ koy yëkkati ni ku Serigne Abdoul Aziz Al Amin, Serigne Abdou Aziz Al Amin gërëm, waaye Serigne Abdou Aziz Dabakh gërëm. Du foofu, man waxeewuma foofu, mën na am ngërëm yooyu yëpp. Waxeewuma ne Issa Serigne Issa moo def. Dama andi feewu xale yi, andi feewu nanga, mais nañu andi dem ci histoire tuuti.
Gis nga, mbaax ak jikko bokkul.
Déedéet.
Génn naa ci problème Issa Touré ah. Da waaye damay jàngale rek.
Jàngale.
Mooy mbaax ak jikko bokkul. Yenn saa yi policier bi jàng li mu war a jàng, nekk ci mbedd mi, def loo xam ne tey bu ko commandant bi yëgee day rus.
Ndax jikko la.
Ndax jikko la. Ñun ñuy liggéey ci média, yenn saa yi ñu def loo xam ni yow mi nekk ci média da ngay am kersa ci ki jëf-jëf jooju, parce que bokkul ci jikko média.
Dëgg la.
Mais noonu lay amee ci ku nekk ci daara ji, yor martamay daara ji, def jikko joo xam ni bokkul ci daara ji. Ndax jikkoy boppam la.
Mais Ndiaga, mais boo seetee ci yenn émission enfin criminels yi ñuy génnee, da ngay seet ni que ni psychopathe yi ay nit ñu baax la ñuy nekk.
Dëgg la.
Kaay ma yëgal la.
Mais au fond ndekete ay criminels lañu.
Bërkaati démb def naa ci émission spéciale, yàggul dara, ci benn sëriñ bu nekk Touba. Daa dëkk Touba tax ma ni Touba. Bu dëkkoon Thiès ma ni Thiès. Ñu tuumaal ko ni dafa jàpp ay xale yu jigéen, di leen tëddee.
Ah ila.
Ba moo ngi ci kaso bi buñ ko bàyyiwul. Ci information, nit woo na ma ni ma magu daaraam. Magu daaraam mooy du sëriñu daaraam, mais ki ñu ko booleel mu mag ca daara ja. Moom moo ko daan tëddee. Est-ce que comprendre nga bu baax li ma lay expliquer?
Bu baax.
Léegi nag, bu ñu àndee lii nga xam ne tey dafa xew ci jamono, ay xale def plainte collective, porter plainte koo xam ni dañ ko waroon a gërëm, dañ ko waroon a sant, dañ ko waroon a kasagal.
Je suis. Sant. Dëgg la.
Tey màggal.
Màggal.
Mais ban naqare leen jàpp ba ñu jël tuuma gu toll nii joxoñ ko Serigne Issa Touré?
Ah, baax na daal.
Mais lu tax Serigne Issa Touré daw?
Ça aussi.
Daw mooy daw riñaani, daw mooy daw làqatu, daw mooy nekk dem fu kenn xamul.
Lever au ciel, aller au ciel.
Gis nga mbir
Yàqaale àdduna moom.
Mbir day nit un responsable day affronter ak destin.
Dëgg gi.
Assumé.
Day assumer. Tey li ko war mooy du man Issa Touré mooy damay dem wuy ji convocation bi ma police.
Bu dee defuma.
Bu dee defuma mooy damay dem wuy ji convocation bi ma police woo, ma leeral. Bu jaree ma wut ay avocat, ñu wut ay avocat. Mais nga dem te kenn xamul, njaboot gi tey continuer nga wéetal leen.
Doon sax doute le bénéfice.
Vraiment muy information boo xam ni semaine bii li tax ñu jàllale ko, ñu bari ñoo ngi ñu ciy woo.
Solo.
Ñaareel bi, dossier la boo xam ne miin nañ ko. Miin ak xam nag bokkul, damay bañ ne xam naa ko, soo comprendre. Mais dossier la boo xam ni miin nañ ko.
Yaa mën
mu doon loo xam ne tamit lu doy waar la, Sénégal yi yëpp di doon ko xaar ci ñun, moo tax ñu andi ko.
Merci beaucoup. Lii moom xam naa ne di nga ko gën a miin sax nag. Ndax dinañ lii suivi.
On fera le suivi, bien sûr.
Dina am suivi parce que il faut quand même qu'on nous édifie, mooy à savoir il est monté au ciel, il dit qu'il est monté au ciel.
Ciel di nga tàggoo.
Mu leer. Du dëgg.
Ma ne au ciel di nga tàggoo.
Ah, yàlla baax na. Ñu ngi souhaiter un joyeux anniversaire à Rosine Mendy de la part de Elisa, suñu collègue boobee Elisa mu baax mi. Donc Rosine Mendy qui fête son anniversaire aujourd'hui. Joyeux anniversaire ma chérie, le 14 juillet, c'est ton jour. Na nga ko fêté ay ati at.
Mais tey la anniversaire u Ndeye Fatou Dia da baax ah.
Ndeye Fatou Dia da baax, suñu mag ju baax ji, joyeux anniversaire à toi aussi.
Ndeye Fatou tey la anniversaire am.
Ndeye Fatou Dia da baax mu baax mi moom itamit, on lui souhaite un joyeux anniversaire, on te fait de gros gros bisous. Tonton Diaga, ba lundi.
Bali incha allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Incha allah. Soxu.
Jërëjëf, ñu yendu jàmm.
Aywa GG.
Gros bisous à Mistou pour la tenue, hein.
Mistou, merci pour la tenue.
Merci à Mistou.
GG,
Génn moom mu daal di génn.
Dëgg la kay.
Moom nag li nga xam ne daal dina koy def mooy ñëpp dañu wax xàmme nañ ko ci jàkka ji, ñëpp dañu wax ne daal ko jullite la, xàmme nañ ko ci jàkka ji. Bi mu ñu koy jàpp dafa fekk mu daal di ñëw nag toog ci bunt bi, waaye foofu boobu gars yi fekk na teg nañu seen ay pexe ngir mën a xam rek kan mooy def lu nu mel. Bi yëf yi jeexee, bu muy waaj a génn rek, ca la ko ab Pape Ousmane téye nag, fekk ko muy ramassé dàll yi. Ci noonu lañ ko daal di jox nag takk der yi, ñu daal di koy yóbbu. Bi ñu koy jugé itam démb, ca fa njëkk wax ne daal moom sàccul te musta sàcc tamit ay dàll, mus na jaawale ay dàllam ak dàllu keneen, peut-être que loolu donc moo tax ñu foog ne moom mooy sàcc dàll yi, mais sàccul dàll yi. Procureur nag daf ko interrompre, daal di koy laaj ne ko lan moo tax yow chaque jour yow yaay njëkk dem julli ji, yaa njëkk génn? Foofu tontuwul. Parquet nag convaincre na daal ne culpabilité am la, mu daal di requérir application de la loi. Tribunal nag ba mu defee la muy def ba pare, daf ko reconnaître coupable, daal di koy condamné à 6 mois de prison ferme pour vol dans un lieu de culte.
Tuuti na.
Ñu jeexalee.
Tuuti na lool.
Jaawale yooyu li si garaaw mooy yu gën a daal la ngay jaawale.
Ma ne ko tuuti na. Te man sax tey damaa xëy ay sàcc sax tey.
Doo jaawale yu gën a ñaaw de.
Ah, man kat sama biir koñ bi may génn tey ci suba gi, yango bi ma doon jël si, bi muy ñëw di gaare si, seetlu na xale bu góor bi ma ngay jaabante ci moto yay gaare ca bopp koñ ba.
Di fa jaabante aller retour, xam naa xelam ñaaw. Bi ñuy retourné pour génn ci même koñ bi, ñu gis même xale bu góor bi muy jaabante rek, mu ne ma kii sama xel mi dalul ci moom. Mu avancé ba ci agent de sécurité bi nekk ci école de santé bi, ne ko bàyyi leen xel bi mu naan bàyyi leen xel ak man ba may gëstu di seen xale bu góor bi muy diri benn moto, ma ne ko ma ngay diri moto de, ma ngi koy diri, ma ngi koy diri googu nag moom la defee marche arrière ba ñëw ba ci boobu xale bu góor ba naan ca koñ ba laa dëkk. Man ak ñu ne ko yow dëkkoo ci koñ bi, kenn xamu la fi. Mu waaje ci leen yëlmet daw. Ndekete doo doon waaj a sàcc moto tey daal damaa xëy ay sàcc. Waa ji daal liñ ko waroon a daan yomb na mooy képp ku mu sàcc ay caraxam, ban période ak ñaata yoon nga sol daal li dañ koo war a boole ci yenn wi.
May ma tuuti.
Ahan kay, ndax julli ca jàkk ji ñi wóolu mu ngi mel ni kanaan siggi 20, booy siggi siggi 20 wala sàcc ba nga xamante ne ñu ko doon atte ca tribunal ba ndax sàccum xar, mu naan ñeenti xar laa sàcc, bu bëy bu ndaw bi moo topp yaayam. Yooyu daan bi war naa mën a ëpp lu 6 mois. Nan waxante dëgg.
Jërëjëf.
D'accord.
Waaw.
Ibrahima mu ngi koy laajte léegi muy benn cas boo xam dañ ko fi évoqué woon. Ci Serigne Touré moom nga xam ne ay taalibeem ñoo ko am lu ñu ko jiiñ. Boobaak léegi nag ñu ngi wax naan gisaguñu ko. Kii nag dafa ne kenn la ci ay taalibeem, ñu bëggoon mu def ab taxaw seetlu bu ndaw rek. Ñu ngi lay nuyu, Babacar.
Asalaamaaleykum, Ngoné Saliou.
Waaw, yaa ngi en direct ci Sans Limites, ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Baax na, jërëjëf. Asalaamaaleykum waa képp koo xam ne yaa ngi déglu Sans Limites.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Ibrahima moom suma waay la. Ibrahima moom ñoo bokk nekk Tëngéej, dañoo suma place bi bari. Babacar bi jaay xarit daral Tëngéej. Maa
Waaw, ñu ngi lay déglu. Bu fekkee di nga mën a ñëw directement ci sujet bi parce que ñëpp a ngi lay teewlu.
Baax na, incha Allah. Léegi li ma bëggoon a participer rek mooy damay déglu fan yëpp si seen émission yi, boole koog ak li xew si réseaux sociaux yi ñuy wax si sëñ Issa Touré. Di wax ni man tuuti naa trop trop sax si di ko témoin, waaye comme am na ñoo xam ne jotuñu comme fi ma jotee ba mën a agsi foofu si Sans Limite. Loolu moo tax tey sama xel daj na naa la woo pour mën si participer, joxe sama témoignage.
D'accord.
Ndax man 2004 laa xamanteeg sëñ Issa Touré. Bi ma koy xam, maa ngi dem këram fekk ko fa, ma ànd ak sama benn xarit bu ñuy wax Adama Fall. Keroog fa lañ ndogoo, ñu toog ndogu ñun ñëpp en famille. Depuis boobu léegi defe naa def na 21 at. Fu ne fu ne fu ne fekk naa fa sëñ Issa, sëñ Issa it fekk na ma fu ne. Boo ma amagul soxna ba ni ma amee soxna, sama doom yëpp sëñ Issa Touré moo leen tudd. Si diine la ñu yar, si diine la ñu tette, si njub la ñu yar, si njub la ñu tette. Defe naa ni bu dee ñeenti nit wala juróomi nit ñoo génne di wax wax ju ñaaw jooju noonu si kilifa gu toll noonu, seen wax mënta gën a koy waxu Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Léegi ñoom liñ ko tuumaal dafa am loo ci xam wala dafa am loo ci yëg?
Non, liñ ko tuumaal man dama nit dara amu si.
Ci fan nga teg ne dara amu ci?
Voilà, parce que ay ndaw lañ yu nekk si keppaaru kilifa, yaakaar ni war nañoo mën a am dara si bu ñu yàqee deru kilifa gi, am ñu topp seen ginnaaw di am luñ leen di jox. Loolu dong moo si ne. Comme àdduna moo leen si dugal, waaye ñoom ñëpp dinañ ko rëcc. Ndax defe naa ni Alaaji Abdoul Aziz du juum si ku mel ne sëñ Issa Touré. Duñ fi bàyyeekoo sëñ Mansour Sy borom daara ji kazalika naka noonu, ak ay kilifa yu bëree bari bari bari. Defe naa Sénégal gii nit mënu fee jóge même pas 2 jours te kenn mënu koo gis.
D'accord, léegi ana sëñ bi?
Waaw, kañ la mujjee déggante ak moom?
Sëñ bi, li mu ni mu demee si wàllu baatin, ñun loolu lu ñu gëm la.
Da yow gëm nga ne en tant que na mu bindee ne ma nga dem kaw asamaan, ma nga ca kaw.
Yàlla xam na ne amul dara lu mu si sikki sàkk, ndax yàgg na wax ak njabootam.
Mos ngeen waxtaan lu jëm ci yéeg asamaan, ci rañaan ak yu mel wala?
Non, wax na ko ay yoon, mën naa xëy xëy dem barzaq, bokk na si ay waxtaanam.
Gisuñu dara, téléphone am dafa bàyyi ci néegam.
Dara. Gisuñu dara, gisuñu dara si ay dara.
Mais ni mu ko bindee noonu ak këriñ tamit.
Ma ne gisuñu dara, dégguñu dara si loolu lu dul lu ñuy wax ni mën na dem na kaw asamaan, te loolu ñun lu ñu gëm la.
Boobu ak léegi amoo nouvelle am?
Déggoo li ma wax, loolu lu ñu gëm la, parce que bokk na si ay waxtaanam, chaque jour day wax ne man mën naa xëy xëy dem barzaq.
Waaw, ma ne ndax boobu ak léegi ndax am nga ay nouvelle am wala amoo ay nouvelle am?
Léegi ku dem barzaq nan la ñuy amee ay nouvelle am?
Ah déet, ñi dem barzaq sax ñu ngi leen di gis ci gént xanaa.
Non, en fait da nga Babacar, li ma bëgg laaj pour nit ñi mën a comprendre mooy
Ñu feeñ nit ñi di.
Man li
Waa, baal ma nga déglu ma tuuti rek.
Ok, bisimilah, maa ngi lay déglu.
Comme moom dafa am luñ koy jiiñ, yow wax nga ne yooyu ay tuuma yuñ teg ci kawam la, dafa am ku nekk ci ginnaawam. Leeral nga ko.
Léegi ci image yu ñu gis ci andi ci waxtaan, ñun li nga xam wax nañ ko mooy sëñ bi dafa jékki-jékki ne mi ngi daw kaw asamaan. Loolu laa wax, ndaxte am ngeen ay nouvelle am wala laataa mu doon dem kaw asamaan tàggu na leen ci bés yooyu na leen maa ngi dem?
Li ma lay wax.
Waaw.
Soxna Ngoone Saliou.
Waaw.
Li ma permettre ma dugg nii di ko expliquer lu néew.
Dëgg la.
Dama bëgg nga xam ne dafa am ñu jëfandikoo ay jëfandikoo ba agsi foofu noonu ba jël di yàq deru kilifa. Defe naa réew mi yàq fi deru kilifa du fi gan. Ba ci Demba Njaay rek lañ fi yàq deru kilifa goo xam ne tey moom la Yàlla dénk réew mi. Kon ndegam ku mën loolu si nitu ordinaire mën nga ko defal koo xamante ni du wax. Defe naa ni coow li ëpp naat, ku mës a bëgg a wax moo naan la bul wax, noppi leen.
Am bi yàgg na.
Déggoo li ma la mat na at. Bi coow li commencé am ak léegi, ku si bëgg a wax moo naan la noppi leen, toog leen déglu ma. Waxam bu mujj mooy lan? Yërëmuma sama bopp, yéen laa yërëm. Lii mooy wax ji nga xam ne moom la mujjee wax ak njabootam: yërëmuma sama bopp, li yéen laa yërëm.
Léegi lu ngeen fas yéene def, yéen ñi nga xam ne ay taalibeem ngeen?
Waaw, ñun lu ñuy ñaan mooy dëkk bi am na yoon. Barki demoon Njaay la am ko fi saaga kilifa, tey mu ngi si kaso bi ñu téye. Kon kilifa gu toll ne sëñ Issa Touré liggéeyal diine, liggéeyal tarixa Cheikh Seydina Cheikh, liggéeyal kër Seydil Hadji Malick. Dañuy ñaan état bi fi nekk mu def si kéemte lay kàttanam.
Mais moom nekkatu fi.
Ba ñi nga xamante ni nekkatu fi, waaye ba tey vidéo yaa ngi ko ne di des si internet bi, wax ju ñaaw yaa ngi ko ne di des si internet
Mais ku koy représenté en tant que partie civile, loolu laa bëggoon laaj.
Bi. Loolu ñun ñii njabootam dinañ ci taxaw, dinañ ci wax. Te bëgg nañ lépp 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 état bi jël si disposition bu mat sëkk.
D'accord.
Parce que nag trop c'est trop. Sëñ Issa dafa njaboot de. Dafa njaboot. Dafa njaboot. Dëgg Yàlla. Te bëgguñu nag mukk ñuy fajal suñu bopp. Dañuy ñaan état bi fi ne mu def liggéeyam.
Ñu ngi lay sant bu baax, Babacar, di la gërëm.
Mu def liggéeyam. Lépp lu siy dëgg mu feeñ.
Incha Allah, jërëjëf.
Képp ku si laale nga feeñ. Loolu la ñuy ñaan. Di fàttali sëñ Issa nitu Yàlla la, taalibe la, yaakaarul ku dul kër Seydi Hadji Malick Sy ak njabootam.
Jërëjëf. D'accord.
Ñun ñu ko topp it ñëpp, amul si kenn ku mu xërtal si boppam. Ku ne danaan la li ma am Tiwaawan la sant. Si la sant, kër Seydil Hadji Malick la sant. Wootelul daraay boppam.
Jërëjëf Babacar, waxtu bi moo ñu xoj, waaye dama teniroon rek may la pour nga wax li nga xam ne moom
Loolu moo si nekkoon suñu témoignage. Baax na, jërëjëf.
Nuyul ma ko.
Mi ngi lay nuyu, coupé na sax. Mais ñeneen ñi nga xam tamit, ñoom beneen pàcc bi lañu.
Waaw. Waaw.
May nañ leen comme ni ñu contacté nii. Ñoom tam ñu contacté ñu, bu ko defee ñu daal di dugg.
Waaw, ñoom it ñu dugg. D'accord.
Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant moom Babacar.
Jërëjëf.
Damay indi benn précision bu ndaw rek, comme dafa ne suma waay la Babacar.
Ngoné Saliou, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Ñi ngi xamante daralu Tëngéej, mu may jaay ay xar ci cadre business bu ay xar. Si la ñu xamante.
Waaw. Waaw.
Du koo xam ne dama koy fréquenté wala mu may fréquenté. Mais wax sa dëgg Yàlla, diir bu
Aha.
Waaw, loolu la wax, loolu la
gàtt.
Waaw.
Waaw, diir bu gàtt bi ma ko xam daal, mbaax daal war na ma ko ak jub ak diine.
wax, neen da ngay waaw.
Yàlla dëgg rek la bëgg.
D'accord.
Mu nekk nit ku baax, ay business u xar daal sëq nañu ko.
Jërëjëf. Nit
Mu nekk nit ku baax nag, waaw.
wama shahidna ila bi ma alim na. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, du ñu seede nit ci lu mooy lu ñu xam, li nga xam nag nga seede. Donc ñuy gërëm ñu doon bàyyi xel bu baax a baax, gërëm aussi sunuy sponsor, duñ leen fàtte ndax saa su ne ci matinal bi ñoo ñu koy may. Bokk na ci ñoom Sucria, am na ku ñu ko fi doon tuddee ci plateau bi sax, bébé Sucria, dafa mel léegi màgg na, moo juru xorom si.
Yow ma Sucria bi la, Sucria boobu keneen na ko jël. Yow compo de.
Ah, am ok, daa am keneen ku ko jël.
Am na kenn ku xees ku ne ci plateau buy ñëw buy liggéey si. Bébé Sucria lay wota jëkkër ji.
Ah
Sànq dégg ma ne Bachir yi, waaye yéen ñi ñuy woowee bébé ngeen di nangu moom fu ngeen ko teg?
Ah, dafa affaire bi yëpp migré.
Dafa affaire bi culbuté, loolu la déggatoo ko de.
Moo tax ma gëj koo dégg.
Ah
Xale yi sax ñu ma ko daan woowee.
Man wuy ma, man ay xool yi nii, man wuy ma xool général sax def ma nii. Ma ne kii toog
Mais xanaa sooy woowee te sax nga wut lu original loo
ah
nga original loo moom.
créé, mais di dem di jël yëfu jàmbur di ko woote waate loolu.
Jëkkër di ko wax mu ne ko bébé Sucria, waxuma la Ngoné Saliou laay waxal.
Sucria.
Sucria.
Oh, jël nañ sama yëfu waay.
Asalaamaaleykum yéen ñiy suivre Dëgg la vérité. Waa tey ñu indil leen maanaam ñi nga xam ne dañoo taqe ci mbir bi, te nga xam ne maanaam saay-saay bii di Issa Touré moo ngi leen di jëf-jëf ji. Am na ñoo si xam ne nag jëf na leen jëf ji neexu leen, ñu xaw ko sori wala sax maanaam mu am neneen nu mu demee ak seen diggante ak ñoom daal. Mais am ñoo xam ne ba tey ñoo ngi fa di ko dund, mbir bi neex leen ñu continuer ci ndax seen bànneexu bakkan. Kon ñooñu wutatuñu Yàlla, maanaam ñii dañoo nekk ci seen bànneexu bakkan lañ nekk léegi. Ki ci njëkk mooy Chérif. Daaw yaa ànd ak saay-saay bi Issa Touré ci gàmmu sopp nabi France. Yow danga koy defanteeg paa bi, Sarak tamit Maguette def na ko ak paa bi. Sarak Maguette def na ko ak paa bi. Balaa may yeggali ci Maguette, yow Chérif, xam nga bi nga jugee France si nga takk jabar, moo bi nga takkee jabar yàggul, mais sa soxna bi nga takk noonu xamul ci li nga ne. Dama bëgg nag nga gaaw écarté wu génn ci Issa Touré, ndax xam naa la bu baax balaa may ñëw ci say dossier. Foofu laa yem ak yow, yow Chérif. Soo ko deful nag dina dugg ci say dossier wax ñi nga ko sekkal ñëpp. Dama bëgg nag nga écarté wu. Foofu laa yem ak yow. Maguette, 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 woo naa la ba muy ñetti yoon. Yow mi nga xam ne rakku Chérif nga. Yaa ngi fàtte bi nga koy wax Ibrahima Touré, bi la ko paa bi defee nga ñëw di ko wax Ibrahima Touré. Seen waxtaan boobu da nga yaakaaroon ne du génn de, mais tey génn na. Te Ibrahima Touré, yow mi sax, yow mi yow sa jëm bopp da nga koy def ak paa bi yow itam. Te yow itam bi nga takkee jabar yàggul. Maguette, sa waxtaan boobu ak Ibrahima Touré, yaa ngi fàtte bi la ko paa bi di def boobu bees nga de, boobu miina goo. Kon xam nga ne bu baax xam naa li may wax. Ibrahima Touré, yaa ngi fàtte biñ lay booleeg ñoom Moustapha Mal ngay bañ. Ibrahima Touré, yaa ñàkk jom, génnal ci li nga nekk. Moustapha Mal moom dama xam sax keneen koo xam ne sax moo ngi ci biir yëf yi. Xam naa su ma tuddatee turam waa këram dinañ dee. Mais su ma nee mooy taal kat-katam di fekk ji Moustapha Mal, des fois Moustapha Mal fekk ji ko, moom si boppam dina xam ne li may wax kon xam naa ko. Ay jamono nag bi ma dégganteeg yow téléphone, danga ma waatal ci alxuraanu karim, mais la nga ma waatal dégg naa ko bu baax a baax, ne ma man ak góor gi mësuñoo waxtaan ci lu mel nii. Waxtaan nga wax, waxtaan, mais waatoo ci Yàlla ne mësuma jëf lu mel nii. Sa waay waxoo ak xale de. Moo tax foofu laay yam ak yow, foofu duma développé. Mais li ma lay wax mooy sa mag bi nga xam ne moom bokkul ci mbir bi, taqewul ci mbir bi, wax ko dëgg balaa affaire yi di ñëw di dal seen kaw. Wax ko dëgg, foofu rek laa yam ak yow. Junj nag doy na boroom xel. Idi, yow mi dëkk Grand Yoff, jamono bee yaa ngi fàtte, xam nga section de recherche woon na la, mais dinaa la fàttali benn affaire rek. Yaa ngi fàtte bi nga naan paa bi doomu xaraam la. Du samay wax nag, sa wax la de. Waaw, parce que paa bi da la ko doon def lu ci ëpp sax, yow yaa daan yéeg ci kawam. Yéen ñëpp laay dénoncé, yéen ñëpp laay génne seen tur yi benn par benn, ba seen mbokk yeeg ñëpp xam ci li ngeen nekk. Parce que yéen ku leen bàyyi, mbon gi day continuer di tasaaroo. Maanaam xale yu tuutee tuuti yi, ñun ñu sauver leen. Xale yi nekk ci daara bi foofu, ñun ñu sauver leen. Bu fekkee ne benn kilifa mënu see jóg def ci jeego wala mu jóg ci xar ci tànk tubéyam pour mbir bii leer, pour mbir bii sauver ay doomu jàmbur, ñun dinañ leen dénoncer yéen ñëpp par benn benn. Te yow Idi, yow premier jour bi nga dikkee ci paa bi, ci saay-saay bi, premier jour boobu la ko def. Jour boobu nga waroon daw ba xiit, xam ne Yàlla nga doon wut te amul foofu, mais ñàkk jom moo la fa bàyyi.
Ñàkk jom moom rek moo la fa bàyyi. Samba Pata, sawaay, jàppoon nga ne xaw ma la de, jàppoon nga ne sa dossier du yegg si fii quoi. Samba Pata, yow itam saay-saay bi def na la ko. Wax ko say mbokk wala nga jéem wala nga génn fa balaa may ñëw say dossier. Yow itam yaa ngi may dégg bu baax, Samba Pata. Waaw, dama bëgg nag nga génn ci paa bi. Foofu laa yem ak yow balaa may ñëw dugg say dossier. Te nag yaa ngi dëkk Pikine, yaa ngi dëkk Pikine, yow Samba Pata, yaa ngi dëkk Pikine. Dama bëgg nag nga daw wëqeet génn balaa may ñëw dugg ci say dossier. Mortala, yow tam da nga jàppoon ne maanaam xawma la. Yéen xam nga maanaam li ci gën a garaaw mooy ñi daan nekk sama commentaire di saaga, mooy ñi nga xam ne maanaam dañ ci nekk ak Issa Touré, nekk ci di ko defanteeg moom. Ñoom ñu xam li xew bu baax, nekk ci commentaire yi di saaga. Mortala, yow mi nga xam ne yaay menuisier aluminium bi, sa waay, jàppoon nga ne xaw ma la de, ah, da ngeen jàppoon ne xaw ma leen, mais si yéen laay ñëw par benn benn. Yow itam dinaa ñëw si say dossier. Te yow Mortala, yow macha Allah, wàcc nga alxuraan. Bi nga bëggee dem jàngi, bëgg a dem Tiwaawan jàngee fa, saay saay bi ne la déedéet, kaay nga jàngee fii. Yow xamoon nga ne kon loolu rek la lay doye, doyow la dara lu dul loolu. Seen caaxaan yooyu ngeen nekkee rek, loolu rek la lay doyee. Yow itam nga ñàkk fayda toog fa. Vidéo bi damay bañ mu gudd, fii lañ koy yemalee ba incha Allah beneen prochaine vidéo ñu indiwaat yeneeni tur ñoo xam ne jàpp nañ ne ñun xamuñu leen, incha Allah. Di wax nag waajur yi, ñi nga xam ne seen doom yi ñoo ngi fa, nañ jël seen doom yi ñu waxtaan ak ñoom, jéem leen génne ci lii. Gannaaw ba kilifa yi dégg nañ ko ba pare, croiser les bras, wax ji amul ku ci jotul, ñëpp toog croiser les bras. Yéen waajur yi, jóg leen ngeen jéem a dindi lii. Ñi ci yor seen doom mu nekk ci daara bi, daara Issa Touré ba nekk ca tool ya, ngeen dem récupérer seen doom yi balaa ñuy gën a yàqu. Wasalaam.
Asalaamaaleykum yéen ñiy suivre Dëgg la vérité. Tey nag dañuy indi ay révélation ku ci mel ni comme Thierno bi nga xam ne mooy garde corps Issa Touré, ba tey jii mooy foofu ci moom. Wax dëgg Yàlla moom xamaluñ ko dara, mais moo ngi ci Issa Touré ba tey. Ba ci benn doomam rek moo ngi foofu ci daara ji, foofu di fa jàngee. Oustaz Diallo moo ko yor, mooy sa soxna bi nga tàkkalikool moom nga ko amal. Li tax nag doo téye soxna moom, wax dëgg Yàlla xaw ma ko, mënoo nekk ak jigéen. Keneen ki nga xam ne nag si laay dikk te yow mu nekk sa xarit, looloo tax sax ma laal sa tur yow Thierno, mooy Moustapha Fall. Moustapha Fall te muy liggéeyee léegi port. Yéen ñaar yéen a ngi nekkoon ci daara Pape Tine. Pape Tine maanaam pour yéen ñi may déglu, Pape Tine mu xaddamu Issa Touré la. Bokkoon na ci maanaam bokkoon na ci ñetti muxaddamam yi gën a ponkal. Ki ci gën a ponkal benn seex la, Demba Aw. Pape Tine bii moo nekkoon troisième bi. Mais Pape Tine, waxal gars yi lan moo tax sa daara bi jeeg gi. Foofu laa ci yem, xam naa ne duma ci sori, foofu laa ci yem. Moustapha Fall, ah Thierno sa xarit la, mais wax ko lan moo tax yow nga jugee ci Thierno gàddu koor.
Maanaam yow wax ko lan moo tax yow ñëwatoo fa, Moustapha Fall. Léegi yaa ngi dem beneen ci kër beneen kilifa boo xam ne fa nga nekk. Xam naa ko, xam turam. Sama wóor la woon, sama wóolare la woon sax laay wax, sama wóolare la woon. Te yaa ngi fay fréquenté ba tey, yaa ngi fréquenté foofu. Li tax waxoo Thierno dëgg bi? Waxal Thierno dëgg bi moo gën. Waaw Papine, yow sa grand frère bi mooy Idi Tine, laaj ko lan moo tax mu jóge foofu, mu jóge ci tool yi. Sa grand frère la de, laaj ko. Parce que nii maanaam dafa am ñoo xam ne ñoo ngi fa woon, mais du ay nitu caaxaan. Te bu ñu xamee ne ci caaxaan ngeen nekk, si leen ñoom si leen dem ci yéen, dem seen yoon. Ak Idi Pam, Idi Pam lan moo ko fa jëlee, la leen ko wax. Ak Diop Fall rakam, Idi Pam am na rakam bu tudd Diop Fall, moom na leen wax lan moo leen jëlee foofu ci saay-saay bi Issa Touré. Parce que yéen xam nga yéen dama yor seeni audio, yor seeni affaire, yor seeni bagage. Am yoo xam ne Alassane da ko wax, am yoo xam ne ba tey génnagul. Maanaam da ngeen di nax seen bopp rek, di nax seen taalibe yi, di leen manipuler. Mais xam ngeen ne waa ji wax ak yéen ku leen xam la. Medoune Fall, Medoune Fall, yow moom dangaa ñàkk jom. Ni nga njoolee noonu nga ñàkkee jom. Yow rakk nga ci imam Alioune Fall. Imam Alioune Fall nekk ku baax, te pourtant yow paa bi def na la ko. Dangeen koy defante sax laay wax, dangeen koy defante ak mbay sarak, mbay sarak tamit paa bi def na ko. Est-ce que loolu imam Alioune Fall mii nga xam ne ku baax la, ku sell la, moom est-ce que wax ngeen ko ko? Yéen da ngeen di fontoo nit ñi, xamu leen. Da ngeen di fontoo nit ñi, da ngeen di fontoo nit ñi. Te xamoon ngeen ne balaa ngeen di tabaski foog ma jox leen seen ndëwënal. Ahmed Sarr, Ahmed Sarr, yow moom wax dëgg Yàlla amoo jom, yow ku ñàkk jom nga. Yow xam nga ba Alassane doon na la tudd ci audio yi, mais yow da nga xam ba pare, xam lépp ba pare, toog continuer ak ñoom. Yow Ahmed Sarr, xam nga ay temps booy Idrissa Sy bi nga xam ne moom la ñuy woowee Idi, da nga xam ne mooy rakku Mido ak rakku Baaba dëkk Grand Yoff. Sa baay nekk nit ku baax ak sa yaay, bugguma sax tudd seen tur parce que ñoom ay nit yu baax lan. Sa baay ci juma HLM Patte d'Oie bi fa lay wasifa ak bu Grand Yoff bi. Sa baay day wasifa suba ngoon. Pourquoi mënoo toog wax ak sa baay, wax ko dëgg bi, ngay ñàkk jom di continuer di dem? Yow Idi, Idi xale du ñàkk jom. Te yow da nga cee da maanaam mbon gi sax yow dafa ëpp. Yow moom da la koy def, nga koy def, nga koy def, mu la koy def, nga koy def. Yéen waa kër Idi, papaam ak yaayam, jël leen Idi ngeen yóbbu ko hôpital, ñu xool suufam gi. Seen doom yàqu na, man maa leen koy wax à travers samay audio nag, man maa leen koy wax ndax ngeen jóg dimbali seen doom, parce que mën ngeen ko laaj nii enquête ko rek mu daal di fen, te Idi day fen. Yaa ngi fàtte bi ngay sàcc buntu armignon bi ci tool yi, Ahmed Sarr bii jàpp la, yaa ngi koy fàtte. Lañu wax ci yow yëpp moo ngeeg man, te boo moytul dinaa gën a xuus ci say dossier nag yow. Beneen bi mooy Idrissa Gomis.
Waa juste foofu benn rectification bu ndaw la rek, du Idrissa Gomis, Issa la, Issa Gomis bi nga xam ne njaagalo woon, saay-saay bi moo ko tuubaloon, après moom mu yoraloon ko tool yi, Issa Gomis.
Muy récolter récolte yu baax.
Ci tool bi 40 papaye yi nga xam ne moom laa doon wax sa audio Modou Cissé ba, boo nee bu dee yéen ak may suivre bu baax, yamu goroon Idi bii moo ko bayoon, Idi Gomis.
Waaw, foofu nag
mooy Idi Ndiago. Léegi laaj leen Idi li tax mu jóge fa.
Issa la, Issa Issa Ndiago. Léegi nag nit ñi nan laaj Issa Ndiago li tax mu jóge fa. Issa Ndiago la, pour rectification rek, Issa Ndiago la.
Comme yéen maanaam seen xel yi ndox newu ci. Yéen taalibe Issa Touré yi, seen xel yi ndox amu ci. Luñ leen wax rek ngeen da ñii dañ leen fay, ñii dañ leen kii, ñii danoo kii, ñii danoo ànd ak ñii, ñii ñooy xeex ñii, ñii maanaam nekk ay fenkat. Yéen elee ngeen daw génn ci li ngeen nekk, tuubal Yàlla. Moo waroon nekk seen première impression, maanaam moo waroon nekk li ngeen war a njëkk a def. Loolu waroon doon génn ci jëf yi ngeen def, tuubal Yàlla. Ngeen di fen naan ay dañ ko kii ak nii. Laaj leen Idi Ndiago lan moo ko fa jëlee. Laaj leen ko moom li tax mu baleen dem, li tax mu baleen dem. Fi nga xam ne fa laay daanelee ci liste bi, ñeneen ñi moom dama leen di teg de côté. Pape Tine tailleur bi, Pape Tine, waxal li tas sa daayira bi. Man moom yow Pape Tine danga maa yéem, mu xaddamu Issa Touré. Xalifa, yow mi ñëw ci tool bi, Xalifa, ñàkk nga jom trop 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 trop. Xalifa, yow sa kaa sax bu ma si naree dugg sax damay rus, ndax mag nga. Booy ñëw foofu da ngay sol ay yére yu tilim. Yére yu tilim sax garaawul parce que dañuy kii, mais li tax ma wax ko mooy sa déguisement la yow quoi, sol comme ay affaire mécanicien, daal di ñëw dugg. Paa bi bu amee ñaaram nga daal di génnaat ndànk, nga foog ne nit ñi xamuñu ko, ndax ni ngay ñëwee foofu la salte salte lu tilim tilim lu te fekk ne lool rek moo la fa indi. Dinaa ñëw sa dossier yow, dinaa ñëw sa dossier ci lu gën a yaatu. Keneen ki mooy Boole, nekk Canada, dëkk HLM Patte d'Oie, en face toolu naana. Temps yee rek ñoo ngi doon defaraat seen kër. Moom Boole moomu, Alassane bii loo moo remplacé Boole, parce que Boole moo nekkoon ci kii woon bëkk néegu paa bi. Moom nag li tax duma dugg ci dossier am, comme écarté wu na, bàyyi ma bàyyi ko noonu. Mais dama leen di junj rek ngeen xam ne xam naa leen bu baax a baax, te dinaa ñëwaat ci yeneen vidéo def ci yeneen yaatal. Saliou Ka, yow laay mujjee. Saliou Ka, xaw ma daal sant bi, yow laay mujjee parce que am na lu la Alassane waxal te dinaa ko dugal.
Wallahi li ma contacté ci ay ndaw di ma wax ne dañ ko dund ak moom, xaw ma num toll. Maa ngi koy seedal Yàlla. Xale yi continuer ne moom nañ ko porter plainte, moom na leen porter plainte ñoom xale yi ci internet bi. Ma jékki-jékki bi ñu defee déclaration bi, ma yëkkati téléphone o imam Gora Fall mii def audio bii ne Serigne Aïssa Touré moo ko wax ne ko Serigne Fata Sarr. Li tax may tudd Serigne Aïssa Touré, imam Gora Fall moo wax ne Serigne Aïssa Touré moo ko wax ne Serigne Fata Sarr moo nekk ci ginnaaw xale yi di ma jiiñ góor jigéen. Moo tax may tudd Serigne Aïssa Touré, parce que am na loo xam ne bu ma ko bàyyee nit dana bàkkaaru ci man. Balaa nit kee bàkkaaru ci man, duma xaar kenn di ma layal. Man mi jonjoo mbir mi maay waxal sama bopp. Serigne Aïssa Touré man na ma ëpp ay at, waaye ëpp ma responsabilité, gënumaa doon kilifa ci réew miñ bokk de Sénégal. Kon duma seetaan ñu jiiñ ko lu garaawee nii. Ma tàmbali di def ay jéego pour liñ ko jiiñ leer. Ma contacté imam Gora Fall ne ko imam Gora, mu ne ma ah, ma ne ko mbir mii de ñu ngi may tudd di ma taf ci internet bi, di ma dendale ak Serigne Aïssa Touré ci lii ñu koy jiiñ. Man nag su ma sañoon ngeen dem cybercriminalité, ngeen porter plainte. Bu leen ci yem, ngeen def déclaration bu dee lii du dëgg. Imam Gora, yow li ma waxoon moom ngay dëggal, man maa la woo wax li ma wax kay, yow yaa ngi koy dëggalaat. Mu ne ma waaw baax na, may ma May ma, may ma, ma dem, duma wax ak sëriñ bi ci téléphone sax, damay dem ci këram wax ak moom. Ma toog 2 fan dégguma ko, ñetteeli fan bi ma woowaat imam Gora Fall, ne ko imam Gora, mu ne ma la bay ko, ma ne ko 2 jours a ngi nii maa ngi lay déglu te danga ne ma woon da ngay dem ci kër sëriñ bi te danga ma rappelé, woowaatoo ma. Ma ne ko bu ngeen génnul def déclaration, porté wu leen plainte pour yoon leeral lii, maa ngi leen di yëgal ne sama jëflante ak yéen arrêté ne naa ko ba bu mbir mii di leeree. Xanaa kooku def na jéego. Ñu toog tuuti, xale yi doon def déclaration ci internet bi def collectif dem porter plainte Serigne Aïssa Touré. Sama benn wëllëre kilifa ci police bi moo wax ak man, laaj ma ne ma sëñ Fata, ma ne ko mu ne ma xale yi lii may dégg ñu di la ci tudd, ndax bi Serigne Abdou di dund yëgoon nga ko? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, lu ni mel dafa xaw a sensible de, bu ëllëgee mën nañ la jiiñ ne complice nga. Ma ne ko non, man kenn mënuma jiiñ ne complice la, dañ ñoo indil information ci saa si mënuñoo réagir. Serigne Abdou it mënu ci réagir, da koy vérifier ba gën ci am yeneeni dég-dég ak yeneeni information. Kilifa googu wax ma ne ma il fallait que nga dem témoin ne fekkee woon nga mbir mi. Ma toog fii nekk Amérique jamono jooju, mu am ku ma contacté ne ma ah, dañu soxla woon pour nga ñëw ñu am luñ la laaj. Ma ne ko nekkuma Sénégal, may ma ba ma dellu si Sénégal, ma dellu si dem toog, ndax fekkee nga bi xale yi di wax Sëriñ Abdul Aziz Al Amin ne seen sëriñ da doon séq ak ñoom mbiru góor jigéen? Ma ne waaw, baax na, loolu rek lañ doon vérifier. Moo dem ma ne leen waaye man maa ne woon Sëriñ Abdou lii nañ ci gën a teey, ñu gën ko vérifier, comme que nag mbir mi yegsi na ci seen loxo. Ñun de en tant que ku bokk ci tarixatu Tiijaan, buñ sañoon lii mu leer, ndax kilifa gu ni toll ñu di ko tudd ci yu ni mel bu dul dëgg, yéen yoon war ngeen ñoo dimbale pour mu leer ne du dëgg, ñun ñëpp ñu àndandoo bootu ci ginnaawam soutenir ko. Man de heure bu ma leeree ne xale yi lii ñu koy jiiñ du dëgg, maay njëkk a def déclaration wane ne maa ngi ci ginnaawam te dinaa fexe ba xale yi ñu teg leen ci yoon. Loolu laa wax. Bi loolu amee ma toog, xale yi mbir mi yéexaat, ñu demaat ci procureur porter plainte, ñu demaat ci procureur porter plainte. Alors mbir mi di dem di dem bañ dégg ne moom dañ ko convoqué. Déedéet, am na sax lu def, dama toog mu am beneen kuréel bu taxaw ne ñoom dañoo bëgg lii ñu dégg xale yi di dox mu leer. Ñu contacter xale yi nga xam ne ñooy wax ci Serigne Aïssa lii, contacter ma man, laaj ma, ma tontu leen, ñu contacter imam Gora Fall. Ñoom ñoo ma wax ne contacter nañ imam Gora Fall ne kuréel boobu bokk ci kër Seydi Hadji Malick dañoo bëgg a gisanteeg Serigne Aïssa pour toog ak moom pour am ay leeral yu bàyyeekoo ci moom, waaye daf ko réviser, nanguwu leen a recevoir, nanguwu leen a recevoir. Nanguwu leen a recevoir. Ñoom it Ñu informé na ma, ah yow de nit ñu ubbilee sa bunt, leeralal ñu démarche yi nga ci jot a def. Serigne Aïssa Touré nanguwu ñoo recevoir. Ma toog, kenn dégguma ma def ci déclaration, kenn dégguma ma wax ci. Ba nekk ci benn groupe WhatsApp, ñu wax wax ji dendale ñu ne man maa nekk ci mbir mi, maa nekk ci ginnaaw. Ma ne déet, lii duma bàyyi, duma noppi. Dafa am responsabilité yu xam ne bu tegoo ci sa kaw, am na loo xam ne buñ la ko jiiñee boo ci noppee yaa ko dëggal. Balaa nit a bàkkoor ci yow, da ngay génn nga leeralal nit ñi ne lii moo ci sama position. Ah, jékki nañu jékki ñu ne police convoqué na ko. Ci information yi ma am, ñu ne ñoom dafa dem asamaan. Yooyu yëpp duma commenter, sama yoon nekku ci. Waaye dama bëgg a leeral ne nekkuma ci ginnaaw kenn ngir xeex kenn, waaye dama am njaboot, te ni ñëpp di duggee ci réseaux sociaux yi, noonu la sama njaboot di duggee ci réseaux sociaux yi. Am na loo xam ne buñ ko waxalee seen waajur, damay génn leeral ko bam leer, bañ xam ne maa ngi nii, kuy nëbbu du ko wax. Te am na ci loo xam ne dafa laaj yéen ñi ko jiiñ. Waaw, mais xale yi koy jiiñaate, ñi porté plainte ñu ngi biir Sénégal. Xale yi porté plainte yépp ñu ngi biir Sénégal. Da ngeen a bëgg lu leer, da ngeen di porté waat xale yi plainte, ñu convoqué leen, yéen ngeen toog, xale yi toog, yoon leeral ko. Waaye bu loolu amul, da ngeen a jël ay nit, te ku ci ne li tax ngeen tuumaal ko dinaa ko leeral. Da ngeen a jël Cerno Ahmad Tidiane Ba bu Bambilor, lim dëkk Bambilor la, te Cerno Ahmad Tidiane Ba dafa bokk ci ñi xale yi njëkkoon a seeti bu yàgg, yëgal ko ko. Moom Serigne Aïssa mu yëg ne xale yi dem nañu wax ak Cerno Ahmad Tidiane Ba, moo tax ñu tuumaal xalif général bu Bambilor Cerno Ahmad Tidiane Ba. Waaye man ni ma bañ a talee Aïssa Touré, noonu la Cerno Ahmad Tidiane Ba bañ a talee Aïssa Touré ngir ay activité. Ñaareel bi mooy Serigne Babacar Diop Njaxeer. Serigne Babacar Diop Njaxeer dafa bëri ñu toppoon Serigne Aïssa Touré dem yeeslu ci moom topp ko. Bokk na ca ku ñuy wax Pape Sène. Pape Sène daf ko tuddee woon daara alquran, andil ko ay xale yu dul jeex ñu jël ci moom wird. Pape Sène di vérifier, di vérifier ba am ay preuve yu leer, mu soppi turu daara jam ko tuddee woon. Xale yam ko yóbbuloon yépp ñu jël ci moom wird, mu yóbbuwaat leen ci ñeneen ñu jël wird. Daayira ba mu ko taxawaloon mu ne arrêté na ko. Mu yëg ne Pape moomu ak xale yi àndoon ak moom yépp ñu ngi dem aju ji ci Serigne Babacar Diop Njaxeer. Loolu moo tax ñuy tuumaal Serigne Babacar Diop Njaxeer. Waaye Serigne Babacar Diop Njaxeer ma ngi ci mission ni ma nekkee ci sama mission. Ñetteel bi, Mouhamed Diop sang bi, xale yenn yi bàyyi Aïssa Touré ci moom lañ dem yees lu ji, moo tax ñu di ko tuumaal. Man dama bokkandoog moom lu ñuy def muy xadratul jumaat yi. Ñu yaakaar ne suñ bàyyee tuuma góor jigéen giñ ko jiiñ, jël communication bi jëmale ko ci ay nit, nit ñi danañ fàtte liñ ko jiiñ te ñu am warteefu leeral ko. Jël communication bi jëmale ko ci ay nit ñu siiw ngir ñu fàtte liñ ko jiiñ. Loolu du mooy solution bi. Te gis ngeen, billahi ladi laa ilaha illa huwa, maa ngi seedeel Yàlla ne preuve yiñ ma yónnee ma jot ko mu bàyyeekoo ci ay ndaw, Yàlla bum génn. Te dafa bokk ci ñi ko porté plainte ay bëkk néegam, koo xam ne bëkk néegam la woon daan nekk ak moom, mais bokk na ci ñi ko porté plainte. Ay jàmbur du ñoo jógee koo fële Ay nit yabal leen ne leen dem leen porter plainte Serigne Aïssa Touré. Serigne Aïssa Touré ku ko porter plainte rek taalibeem nga woon. Gis ngeen nag lii am nii yëpp ba ma àddu ci, yéen a ko yóbbee seen bopp. Su ngeen ma jëlutoon di ma taf ci internet bi di ma attaqué, damay maandu, du ma wax. Ah waaye nag déedéet, du ma noppi de. Bu ma kenn woo, bu ma kenn woo naan ma noppi, noppi wu ma, noppi wu ma, noppi wu ma de. Moom biñ ko tuumaalee waxul, wuyu jiwul yoon. Man maa ngi nii, ku yaakaar ne maa nekk ci ginnaaw xale yi, maa ngi nii, porté ma plainte, maa ngi Sénégal bi. Su ma génnee du yàgg, da ngeen may porté plainte ñu dem ci yoon, wala ngeen porté xale yi ko porté plainte, ñu ngi Sénégal. Mais réew mi fu mu jëm, dañ naan la mburu nga war a wax ci mburu mi, bàyyi mburu mi naan wax leen ci fonde. Ah déedéet, mbir mi nekkul ci témoin wala seede jëmee ci Aïssa Touré. Man li ma mën a seede ci Aïssa Touré, maa ngi koy seedeel Yàlla, dunduma ak moom lu ñaaw, gisuma ci moom lu ñaaw. Kon manuma témoin ci moom safaan, man manuma ko. Keneen ku manti doon lëm dundandoog moom lu baax la mën a seede ci moom. Waaye pourquoi du ngeen nangul xale yi jug ne ñun def nañu lii ak lii, yemuñu ci wax, ñu demaat ci yoon. Yoon yemul ci enquête leen de. Police yi dañoo jël xale yi yóbbu leen hôpital. Ay médecin xool leen ba gis ni ñii dañ leen doon tëddee. Mais alors lu ngeen bëgg nag, bàyyi débat bii ñu tuumaal ne da ngeen jël wax ji yóbbule ko ñun, ñu mel ni ñun duñ ay sénégalais, wala ñun tekkiwuñ dara, wala ñun dañoo def dara. Ah déedéet, ku jubul la ñuy def lenn li mu noppi. Man am na loo xam ne ku ne ma ko fàng ci pénc mi, dama naan fàng ci pénc mi. Wallahi boobu ba léegi ñu ngi may oo di wax ay dog yuñ may séddoon, ree daf may jàpp sax. Ah mais yéen kay te ngeen def ay dog, ngeen ñaanal kiñ tuumaal lii moo gën ngeen di def ay dog di ko jëmee ci man. Te ngeen a arrêté loolu. Luy tolloog ñeenti nit woo nañ ma wax ma ko, di jël sama tur di ko yóbbu ci ay nit. Ah man de nag damaa jaaxle. Man daal lu ni mel, ku la ko tuumaal nga am njaboot, am ay taalibe, am ñu la yaakaar, bala maa dem fenn kenn dootuma gisati, dinaa ko leeral ci seen kanam bam leer, ma door a dem fu may manti dem. Mbokk yi, lii laa doon leeral, maa ngi jéggalu ci guddal gi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci réew mi.
Maa ngi lay nuyu.
Fay nañ la bu baax a baax a baax.
Koo fi maasel bàyyi na la xel.
Waaw, loolu de am na ci réew mi.
Lii la Yàlla dogal, kenn mënu ci dara.
Jërëjëf sama muxaddam bi, sama seex bu mag bi. Yaa ziar naa la, di ziar sama doom baay, di ziar bu baax, di ziar suma jarbaat Faama, di ziar Sénégal yëpp.
Ok, léegi nag dañuy dem ba ca portable Serigne Issa Touré.
Jërëjëf.
Ca répondant ba xool lu muy wax.
Dañuy waxtaane muy problème boo xam ni siiw na fi ci diggante jeudi ak vendredi bi passé, ci ñi nga xam ne ñoo ngi soog a jot li nga xam ni moom mooy problème mu Serigne Issa Touré. Serigne Issa Touré moo ngi dëkk ca Kel, doon koo xam ni dafa doon tàggat ay xale jëmale leen ci diine, waaye tamit doon koo xam ne tamit ubbi daaray alxuraan. Lii nag li tax ma ni problème bu bees la ci ñi koy soog a yëg.
Man de maa ngi koy soog a yëg.
Histoire bii ma lay bëgg a nettali, Yacine. Man bi may jot information yi takk naa ko, su ma waxuma la ci un an, 2 ans, mais takk naa. Tey su ma doon laaj dama naan leen fii toll na ci at man ma xam histoire bi. Waaw, mais dafa gën a siiw.
Lan moo dafa am suite kon.
Waaw. Lan moo gën a lan moo tax mu jeex ba si àgg feeñandoo nii? Ñu biral ko mooy dafa am ay taalibeem wala ñu mu doon yar ñoo xam ni kat dañ daan wax ni moom Serigne Issa Touré da leen daan sàkku.
Oh, sama xol bi metti na.
Da leen daan sàkku, daan leen tëddee, ngeen baal ma ci kàddu yi bu dee dafa dëgër. Yooyu nag mu dem a dem, lii nag histoire bi 2012 2013 la woon. Xale yooyu bi ñu màggee dañoo dem a dem a dem ba mbir moomu lang ci ñoom. Am sax ñoo xam ni def na leen feebar. Xale yooyu di gisante seeni biir, di waxante seeni biir. Kenn rek ma nettali la ci moom, dafa bi ko yaayee ma ko fa andi.
Nee na bi ko yaayam andee pour mu jàng fa alxuraan, mu laaj ko ndax ji day jàng alxuraan, ci wàllu ñaan la woon. Mu xamal ko ni ko kat na ñëw jàng alxuraan ci daara ji. Lam ko xamal moom mooy après ci résumé rek, moo lam ko xamal mooy bi mu dani ko dinaa yëkkati sa daraja ci njàng, foo nekk nga raw fa, waaye dinaa yëkkati si sa njàng sa martaba ci nga wër àdduna. Waaye bés ma lii ma lay xamal nag, maanaam secret bii ma lay defal, bu génnee fii ci néeg bi dinaa la yàq yàq sa xeet.
Bés ma.
Ci kàddu ki nettali ci bés boobu, nee na ci lu koy bés di bés bés ba ci ndigg li, nee na ci la ko wax ko yam koy wax ba mujj sax mu sàqu ko. Xale bi ne damay daw di daw, mujj mu di ma woo ba boole maa sama yaay ni ma mujj sax mu ni dafa miinul xale yi, bàyyi la su ma dee dem xadara Dakar di ko yóbbaale. Nee na ma mujj mu mel ni jabaram ci kàddu ki nettali. Ñeneeni xale nettali nañu ci xale yooyu nag bi ñu màggee ba trouvé wu ba xamante ni mu xamante woon nañu, waaye bi ñu ràññee boobu xale yi ci nañu dajaloo def benn plainte collectif ci brigade de mœurs, waaye ca police parcelle.
Collectif, oui.
Lu tax parcelle? Mooy base Serigne Issa Touré, ndem kel la dëkk. Loolu nag bi mu amee, ñu jël convocation jox ko ko pour mu wuy si vendredi bii waroon a jàll. Si la Serigne Issa Touré message mu bàyyi wala mu bind message wala mu wax ni leen yéeg naa kaw asamaan, te ku yéeg kaw asamaan mooy riñaani naa. Ñu ci bari nag ci ay taalibeem nee nañu boobu lañ ko gëj a gis, yéeg na kaw asamaan ci kàddu yi.
Lan mooy yéeg na ko asamaan?
Dinaa ci ñëw.
Loolu la tàggoo.
Loola tàggoo. Maanaam ni moom dem na yoonam.
Je vais au ciel.
Jeudi nag, vendredi, samedi, dimanche ba tey jii may wax ak yow, kenn gisul Serigne Issa Touré ci ñu bari bokk. Man démb maa ngi jokkoo ku naan Sidi Ahmed Diagne, bokk ci cellule de communication, dugal naa ko émission bi di Kawtef. Ma laaj ko ana sëriñ bi, mu ni sëriñ bi kenn xamul fu mu dem. Léegi nag bi affaire bii amee, ana Issa Touré, kenn gisu ko. Waaye bari na ci ay taalibeem yoo xam ni ñoo ngi génn di wax moo ñoom lim leen defal.
Dëgg la.
Yaa ngi koy gis ci vidéo yi.
Maa ngi koy gis, waaw.
Ba dañoo sax taalibe boo xam ni génnoo pour wax sa digganteeg Serigne Issa Touré, dañuy jàpp ni sax ni yow bokk da ngaa wor sëriñ bi. Mais foofu am na ñoo xam ni sax dañoo weddi li xale yi wax. Démb ki ma dugal dafa wax ni est-ce que xaalis nekkul ci ginnaaw. Mais 2013, 2014 ba léegi histoire bi ñi ko xam te du buleet.
Attends, li 2014 ba tey la.
Xale yi Waaw, histoire bi.
Boobu ay xale lañ.
Ay xale lañ.
Mais bi ñu màggee lañ décidé dem ci yoon.
Te bi ñu màggee, ça fait presque Waaw.
Jàpp nañ ni seen àdduna yàqu na rek. Xale yooyu.
Ça fait plus de un an xale yi ñoo ngi wax ci réseaux sociaux yi, ñoo ngi def ay live, ñoo ngi woo ñu mel ni ñun di wax ak ñun, di alerter. Mais réew mi nag Réew mi dafa naqaree waxee.
11 ans après.
Ay grand lañ léegi.
Non, ay waaw, boo gisee am na loo xam ne kenn du ko baale.
Mais seen àdduna yàqu.
Dëgg la.
Bu dee def am na.
Dee am na.
Mooy ndax dalaa yóbbu ci góor jigéen.
Tamit.
Question la.
Dëgg la.
Non, mais 99%.
Ndax dalaa feebarloo ba doo mën a téye sa bopp.
Dëgg la.
Fu ñu la fekk ngay kuusu.
C'est vrai.
Question la. Ndax téewulaa am njaboot. Bu la téewuta am njaboot tamit.
Psychologique.
Est-ce que amula feebar boo xam ni moo la topp ba léegi? Bu dee am na, mais du ni buleet. Ñu bari nag weddi nañ ko, waaye dama lay andil yenn saa yi sax am ñu yëkkati martamaam yóbbu ko ci daraja yi. Am ñoo xam ne sax dañ koy yëkkati ni ku Serigne Abdoul Aziz Al Amin, Serigne Abdou Aziz Al Amin gërëm, waaye Serigne Abdou Aziz Dabakh gërëm. Du foofu, man waxeewuma foofu. Mën na am ngërëm yooyu yëpp. Waxeewuma ne Issa Serigne Issa moo def. Dama andi feewu xale yi, andi feewu nanga, mais nañu dem ci histoire tuuti. Gis nga, mbaax ak jikko bokkul.
Déedéet.
Génn naa ci problème Issa Touré ah. Da waaye damay jàngale rek.
Jàngale.
Mooy mbaax ak jikko bokkul. Yenn saa yi police bi jàng li mu war a jàng, nekk ci mbedd mi, def loo xam ne tey bu ko commandant bi yëgee day rus.
Ndax jikko la.
Ndax jikko la. Ñun ñuy liggéey ci média, yenn saa yi ñu def loo xam ni yow mi nekk ci média da ngay am kersa ci ki jëf-jëf jooju, parce que bokkul ci jikkoy média.
La.
Mais noonu lay amee ci ku nekk ci daara ji, yor martamay daara ji, def jikko joo xam ni.